Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen nuyu nuyu lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di dellusiwaat ci waxi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam gi ñuy ànd ak yéen di sukkandiku ci téere bi di Riyaadu Saalihiin. Mu mel ne ñi ngi tolloon ba tey ci buntub fonk mag ak itam fonk boroom xam-xam ak di leen jiital ci yu bari. Jële nañ ci Abi Yaxya, am na ñu wax ne Abi Muhammad moo doon dàkkantalam, ñu di ko wax Sahlubnu Abi Xatma, mu bokkoon ci waa Lansaar yi. Mu ne ku ñuy wax Abdullahi Ibnu Sahl ak Muhayyisatu Ibnu Mas'ud nee na àndoon nañ dem Xaybar. Xaybar nag mel na ne ak yéwénante la woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñoom. Waaye bi nga xamee ne teqalikoo nañ ñoom ñaar ñooñu, muy Abdullahi Ibnu Sahl ak Muhayyisa moomu, bi nga xamee ne teqalikoo nañ, nee na Muhayyisa bi mu ñëwee fekk Abdullahi Ibnu Sahl di wequ, ñu ray ko ba muy wequ. Bi ko Muhayyisa moomu jëlee defar ko, rob ko, daa di ñëw Madina. Bi mu ñëwee Madina nag am na ku ñuy wax Abdurahman Ibnu Sahl di mbokk ci Abdullahi moomu, ànd naag moom ak keneen ku ñuy wax itam Huwayisa di mbokk itam ci Muhayyisa moomu, ñoom ñaar ñuy doom Ibnu Mas'ud. Bi nga xam ne ñëw nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir di kalaame si ku ñuy wax Abdurahman moomu bëgg a tàmbalee wax, Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko bàyyil ñi mag ñu wax, bàyyil ñi mag ñu wax. Mu noppi. Su ko defee ñaar ñi nga xam ne ñoo ko mag door a tàmbalee wax mbir ma na mu demee. Soo defee xaddis boobu nag dañ koo dagg, waaye nettali nañ ko ci yeneeni barab yoo xam ne xëy na ku ko soxla mën nga koo fekk foofa, lu ci mel ne Muwatta. Bunt bi liñ ci soxla rek mooy noppiloo gi nga xam ne moom la noppiloo Abdurahman ngir ne moo gën a ndawe, te bàyyi ñi nga xam ne ñoo ko mag ñu wax, ndax dañoo toll ci buntub fonk mag. Kon loolu danañ ci déggee ne xale bu àndee kii mag nay moytandiku di njëkkantu di wax li fekk mag ñu joxuñu ko ca ndigal. Hadis boobu mutafaqun alayhi la. Ba tey jële nañ ci Jaabir ibn Jaabir radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama bu daan robandoo ñaari nit daf daan laaj ñoom ñaar ana kan moo ci gën a ëpple lan la mokkal ci alquran, maanaam ku ci ëpp lu mu mokkal alquran. Ndax saxaaba yi ñu ci bari am na ci ñoo xam ne mokkaluñu woon alquran ji yëpp yëpp ba mu jeex, waaye ñoom niñ ko doon mokkale ak ñun niñ koy mokkale du benn. Ñoom niñ ko daan mokkale mooy dañuy fexe ba aaya buñ jàng fexe koo jëfe. Ñun nag da ngay gis ku dajale téere bi yëpp ba mu jeex ta ay jëfam soreeg lool jëfi alquran ak waxi alquran. Looloo taxoon ñu bari ci ñoom mokkuluñ woon kaamil bi yëpp, donte amoon na ñu bari nag ñu ko ci mokkal, waaye amoon na ñu bari itam ñoo xam ne mokkuluñ ko woon. Ndax la leen gënoon a yitteel mooy li alquran di digle ñu di ko def, la muy tere ñu di ko bàyyi. Waaye nekkul ne li leen yitteeloon mooy mokkal téere bi yëpp rek mu nekk noonu ci seen bopp te duñ ca jëfe dara. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan robandoo ñaari nit dafay laaj kan moo ci ëppale lu mu mokkal. Buñ ne ko kii la, mu jël kooko jiital ko, door a jël ka ca topp teg ca gannaaw. Kon loolu dina wane ne mokkal alquran dana taxa doon kilifa. Am na xadis buy wax ci kanam sax fonk gi ñu war a fonk ki nga xam ne mokkal na ko te di ko jëfe. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu noonu la meloon ci koo xam ne dafa mokkal alquran, rawatina mu doon xale. Bu nekkee xale sax buñ ko waxee diw mokkal na alquran, danaan ko bis nekk tey ci mag ñi nga bokk, bis nekk tey ci mag ñi nga bokk. Kon loolu di fonk mu fonk alquran ak fonk sunna Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Hadis boobu Buxaari yu moo ko nettali. Ba tey jële nañ ci Ibnu Umar radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na moom yonente bi mas naa gént di socc. Bi muy soccu nee na am ñaari nit ñu ko dikkal, xale ak mag. Nee na bi mu soccoo ba noppi mu jël socc bi jox ko xale bi, waaye ci biir gént gi ñu ne ko déet, jëlal socc bi nga jox ko ki mag. Mu jëlaat ko daal di koy jox ka nga xam ne moo mag. Kon loolu ba tey di tegtale rek fonk gi nga xam ne war nañ ko fonk mag. Hadis boobu Muslim nettali na ko. Ba tey jële nañ ci Abi Musa radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama nee na inna min ijlalillahi taala ikrama di shaybatil muslim. Mu ne bokk na ci màggal Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala mooy màggal koo xam ne dafa bejjaaw, maanaam mag mu amee bejjaaw, mag ci gàttal rek, mag moo xam ne itam jullit la. Nee na kooku màggal ko màggal Yàlla la. Waaye wa xaamilil qur'an, ak koo xam ne itam dafa wattu alquran te du ko ndamoo, te it doonul koo xam ne itam daf caa sàggan, nga xam ne mokkal na alquran waaye ndamoowu ko, te it sàgganu ca, saa su nekk mi ngi koy jàng di ko nafar. Nee na kooku itam de màggal ko màggal Yàlla la sunu borom subhanahu wa taala. Naa ko noonu itam màggal wala boog teral boroom, maanaam buur bu maandu, buur boo xam ne dafa maandu, président boo xam ne dafa maandu, moom it nga di ko màggal di ko teral. Nee na loolu itam ci màggal Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala la bokk. Kon mat nay bàyyi xel baax a baax a baax màggal teral am màggat ak teral boroom xam-xam, boroom alxuraan, waaye ak teral itam buur bu maandu. Yooyu nee na ci màggal Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala la bokk. Hadis boobu Abu Daawud nettali na ko. Ba tey jële nañ ci Umar Ibnu Shuaybin mu jëlee ci baayam, mu jëlee ci maamam, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne du yërëm xale na xam ne bokkul ci ñun wala boog sàmmul sunu sunna. Waaye képp koo xam ne itam xamul ne mag dañ ko war a teral, kooku itam na xam ne bokkul ci ñun waaye wala boog sàmmul sunu sunna. Kon ngir nga sàmm sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy da faaw nga yërëm xale, waaye mag itam nga di ko teral te di ko jox cër bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox, xam àqam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku dul def ñaar yooyu na xam ne bokkul ci ñun. Xadis boobu Abu Daawud nettali na ko. Ba tey jëlee nañ ci ku ñuy wax Maymuna ibn Abi Shabib rahimahullahu, mu jëlee ci Aïcha. Waaye Maymuna mi nag dañuy wax ne jotul Aïcha, xëy na dafa dégg ci ku déggee ci Aïcha radiyallahu taala anha. Mu ne Aïcha radiyallahu taala anha dafa am bis am ku ko romb di yalwaan, mu jox ko aw dagg mburu. Ab diir am keneen ku ñëw sol yére yu rafet, Sayyidatuna Aïcha woo ko mu ñëw toog ak moom lekk. Ñu laaj ko ne ko waaw, lii nag lu ko waral, lu tax kee nga jox ko daggu mburu rek mu dem, te kii mu ñëw nga jox ko, woo ko mu ñëw lekk? Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne anzilu naasa manazilahum, nit ñi dee leen wàccee seeni barab, maanaam seeni wàccuwaay. Kenn ku nekk rek daraja ja ko Yàlla jox ak cër ba ko Yàlla jox, da ngay fexe yow tamit nga jox ko cër boobu, nga jox ko cër boobu. Moo tax ci beneen riwaaya mu ne dafa wax ne amarana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam an nunsila naasa manasilahum, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñoo digal ñuy wàccee nit ñi seeni wàccuwaay yi nga xam ne moom la leen suñu borom subhanahu wa taala jox, ñu nit ñu leen di jéem a teg foofa. Ba tey jële nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu taala anhu mu ne am na ku ñuy wax Uyayna ibn Hisnin, dafa mas a ñëw ci mbokkam mu ñuy wax Xurru.
Xurr moomu bokkoon ci ñi nga xam ne Seydina Omar jamono yi mu nekkee xalifa daf leen a jegeeloon boppam, ndax Seydina Omar lu ci ëpp boroom xam-xam yi la daan teg ci wetam ak ñi nga xam ne ay mag lañ te rafet xel. Xurr moomu nag bokkoon ci ñi nga xam ne Seydina Omar daf leen a tegoon ci wetam. Xuyayna nag di mbokkam, ñaan ko ne ko dama bëgg nga sàkkul ma ndigal ci Seydina Omar moomu mu dalal ma. Bi nga xamee ne Xurr moomu yëglul na ko ngir Seydina Omar dalal ko, bi nga xamee ne dugg na moom Xuyayna rek mu tàmbalee xarab Seydina Omar ak di ko yedd, naan ko yow doo ñu jox lang ñu war a jox, te it doo àtte sunu diggante itam ci ak maandu. Ba Seydina Omar mer bëgg koo mbugal, waaye Xurr mi nga xam ne mooy mbokkam ngir bañ mu mbugal ko, mu ne ko yaa amiral muminin, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala de waxoon na yonenteem bi ne ko xusil afwa wa'mur bil urfi wa ahrid anil jahilin. Maanaam nit ñi baye boo nga jéem a jàpp la nga am ci ñoom rek te bañ leen a topp, te nga wan ginnaaw ñi nga xam ne dañoo réer. Ne ko kii nag dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo réer rek, jéggal ko talaa biire ko. Waaye nee na bi mu waxee loolu Seydina Omar, neen Seydina Omar dafa daal di bàyyi lam naroon lépp, ndax moom dafa doonoon ku bëgg alquran, doonoon koo xam ne itam ku fonk alquran, nga xam ne lu alquran wax rek moom du ca teggi dara, bu dee lu ñuy digle da koy jëfe, bu dee lu ñuy tere itam da koy daal di bàyyi ca saase. Moom naka jekk noonu la meloon. Bi nga xamee ne Xor wax na ko loolu rek, aaya bi mel ne aaya bu bees ci moom, mu daal di bàyyi lépp la mu naroon, jéggal ko. Waaye gis nañ Sidna Omar itam ne gis nga jiital gi mu jiital ñi nga xam ne ñoo am xam-xam wala ñi nga xam ne itam ñoo man alquran, gis nga ci wetam leen daan teg. Kon loolu fonk gum leen fonk la. Hadis boobu Buxaari yu moo ko nettali. Ba tey jële nañ ci Abi Saïd mu tudd Samuratu bnu Junay Jundubin, mu ne moom bi nga xamee ne nekkoon na ndaw, bokkoon na ci ñi daan jataayoog yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, bokkoon itam ci ñi gënoon a mën a mokkal ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na daawu ko nangoo wane ci barab boo xam ne dafa nekk ak ay mag, maanaam barab boo xam ne ay mag dañ faa nekk, daawu fa nangoo wane ne moom dafa bari xam-xam wala dafa bari lu mu wattu ci waxi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ngir rek wormaal leen. Moo tax mu ne bokkoon na ci ñi nga xam ne daanañ jotaay ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokkoon ci ñi nga xam ne itam ñoo gën a mën a wax waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bu daan toog ak ay mag daawu ko nangoo feeñal ngir rek wormaal leen, ngir rek wormaal leen. Ba tey jël nañ ci Anas radiyallahu taala anhu, mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na amul benn waxambaane boo xam ne dina teral mag ngir ay atam, maanaam gis kii xam ne mag la, am na fu mu toll, nga di ko teral ak di ko wormaal ngir mage gi mu mage. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn waxambaane buy def loolu lu dul ne sunu boroom subhanahu wa taala dina ko tàggatal moom it koo xam ne bu demee ba nekk mag, moom it dina ko taxawu kem nam doon taxawoo mag ña nga xam ne moom la ñoom la doon taxawu. Kon képp koo xam ne bëgg nga boo nekkee mag am ñu la taxawu, fexeel bay taxawu ñi la mag ak say kilifa. Boo demee ba nekk mag, yow it di nga am ñoo xam ne suñu boroom moo leen di tàggat ngir ñu lay taxawu. Xadis boobu Tirmizi yu moo ko nettali. Xam naa mu tombeeg itam fi ñuy tëjee bunt bi, di leen jox dig daje, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala may ñu ak dégg akuk topp ba ñuy gën a fonkaan mag ñi, gën leen a wormaal, gën leen a itam joxaat seeni wàccuwaay ak seeni cër. Jërë ngeen jëf, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.